Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Mes chers internautes yi, yéen ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalet leen ak jàmm ci xibaar. Mu mel ne nag waa Ziguinchor ba tey nag ñoo ngi ci xeex bi ba tey daal, ñoom tàyyiwun benn yoon rek di xeexal ki nga xam moo di seen leader bi nag pour ñu mën a libérer ki nga xam si ne moom moo di kii ni di Ousmane Sonko. Ñoom nag depuis nag ba nu téye Ousmane Sonko ba léegi daal, ñoom ñoo ngi jàmmaarloo ko li nga xam si ne moo di force de l'ordre yi. Ginnaaw nag ba sax ay militaire sax jot nañ fa wàcc nag ba suux fa sax li nga xam moo di ay bal, ba am ñoo xam seen nag mujj nañ fa ñàkk seen bakkan. Mu mel ne nag Ziguinchor nag ñoom tàyyiwun benn yoon, chaque jour nag ñoo ngi jàmmaarloog force de l'ordre yi, résistance bi nga xam mooy Ousmane Sonko di woote.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.